Fii réew mi toll, xëy na loolu rek moo lay metti, mais Sénégal moom suñu réew la, suñu cosaan, suñuy xarit, suñuy àndandoo, suñuy am di jàmm, ñëpp ñëpp lañ namm foofu. Dafa di liggéey rek moo tax tey jii nii mënatuñ fa toog, parce que mënatuñ faa liggéey, parce que li ñuy liggéey moom xam naa ni foofu du ñu fa jox liggéey. Moo tax ñu génn dem continuer liggéey bitim réew. Comme ni ma ko waxee woon avant élection yi, ma ni leen bu président Macky Sall nekkul candidat, man du ma jàppale kenn, damay dem daani sama doole bitim réew, parce que politique du sama métier et Yàlla may na ma ma am métier beneen.
Très bien. Alors bu ñuy tàmbalee waxtaan bi, monsieur le ministre, l'actualité ci mu concerne la day dem ci ce procès en diffamation bi nga xam ne mën nañu ne suite et pas fin. Ministre de la Justice dafa ñëw Assemblée nationale, annoncé nañu ne Ousmane Sonko dafa saisir la justice évidemment pour contester décision bi nga xam ne moom la ñu ko àtte woon sa diggéem ak moom. Procédure bi nag de réouverture bi mi ngi suit actuellement son cours devant la Cour suprême, évidemment conformément aux dispositions de la loi organique. Alors, puisque cela vous concerne, ba nga déggee ne le premier ministre coûte que coûte dafa bëgg ñu ubbiwaat procès bi, yow ban lecture première nga am?
Mais awma ci benn lecture, awma ci dara lu ma ci sikk sàkk. Bon, ku xam dëgg xam ni yoon di doxee, xam ni procès diffamation di doxee, xam lu li yoonu Sénégal wax, xam ni que loolu ministre bi wax mënta nekk. Xëy na xalaatam la, bëgg-bëggam la wax rek ak xalaatam, mais loolu teguwul fenn. Defe naa procès bi épuisé na processus bi yëpp: première instance, cour d'appel, cour suprême, après ñu tollantiwaat cour suprême, rabat d'arrêt. Wax ji soorootu na, nañ jàll ci leneen. Lii moom, yow mii journaliste nga, buñ la porté plainte diffamation, buñ la condamné, boo jëmee ba rabat d'arrêt ka xam nga ni jeex na, jeex na. Donc xëy na ku bëgg a defale say nit wax yu mel noonu rek mooy wax wax yooyu, mais benn, li muy wax mënta nekk. Ñaar, bu fekkee ni que ay rapport lay wax, rapport musul am ca du am ba léegi. Rapport bu amee, dañuy jël seen rapport bu amee, dañ jël rapport bi ñu yónnee ko Assemblée nationale, def résolution de mise en accusation. Defe naa loolu la. Procès boobu procès diffamation la woon, et diffamation li ci yoon wax, même ñi jàngul droit sax gis naa ne que dem nañ fexe ba gis li ci code pénal wax: bu rombee 10 fan boo indiwul firnde, soorootu na. Donc wax jooju moom defe naa wax ju yàqu la rek, daf koy wax pour defal ay àndandoom ak ay xaritam ak ñi mbëgg a nax, comme d'habitude ni mu leen daan naxe, naan leen am naa rapport bi, mi ngi nii ma téye, bu subaa ma dem lépp jeex, après rapport bi mi ngi sama kaw table, après rapport bi tey alhamdulilah Yàlla àtt na, rapport baa ngi nii, pré rapport baa ngi nii. Xam nga boo dee wax lu mënta nekk te yow mii sa bopp nga xam ni que li ngay wax mënta nekk, sa bopp ngay nax ak xëy na ñi la bëgg a topp ci loolu. Parce que rapport yu IGF buy jàpp ministre, xam nga ni mënta nekk, parce que IGF sax mënta auditionner ministre ba di ko bind ci rapport am. Donc bon, loolu moom defe naa dafa bëgg a xumbal géew bi rek.
Très bien. Alors, monsieur le ministre, il y a cette volonté, hein, en tout cas tukkee ci premier ministre, de vouloir évidemment ñu ubbiwaat mbir yi, leeral ko. Dafa mel ni daal am na ak cawarte lool et surtout benn évidemment daanaka bëgg-bëgg bi mu am, xemmemte bi ci ñu ubbiwaat procès bi. Selon yow, lan moo ko ci bëgg a tàbbil? Lan moo tax évidemment mu bëgg ñu ubbiwaat procès boobu selon vous?
Mohamed, yow war nga bokk ci ñi gën a sonn ci procès boobu. Sa télé boobu noonu, man ak ñoom dem nañ ci, waroon nañ ci dem procès. Seen benn journaliste bu nekk foofu tey mi ngi ànd ak ñoom, mooy Ahmed Aïdara, moo ñëw ñaan ma njekk. Walfadjri bii di wax, bañ ko waxee ma yóbbu leen tribunal, dañoo yónnee seen avocat mu ñëw waxtaan ak ñu utiliser kenn ku ci man. Borom xam-xam yi nañu wax. Léegi nag ku toog di gént, donte sax yaay ministre de la justice, mais attends, lan nga bëgg mënta nekk? Et ñoom lu mënul nekk rek la ñuy wax. Et boo déggee li ñuy wax ci yoon ak kii, mais mu jaral la ngay saaga magistrat yi, saaga ñëpp pour defale ko say àndandoo ak say xarit, mais sa bopp ngay nax rek. Fa muy mujjee foofu lay mujjee. Léegi nag ay candidat bu ma neexee dinaa bokk ak du ma bokk, wax yi yëpp daan na ko fi wax. 2023 loo xalaat wax nañ ko fi, loo xalaat wax nañ ko fi. Nit koo xam ne nag sa waxi démb ak sa waxi méngoowul, man.
Ma indi firnde ni que li muy wax, man daal li ma waxal dara amu ci. Dara amu ci. Bu ci dara amee, na ko génne. Boobu ba léegi mi ngi naan leen dina ko génne, ay xaw ma dina ko jox, xaw ma la, mais na ko joxe. Mais moom bu dee diffamation bi moom féete na boor. Diffamation 10 fan lañ la may. Donc buñ ci sonal suñ bopp, buñ ci sonal sénégalais yi. Gis naa nag ay li ma ci metti mooy ay ñoo xam ne dañ naan ay borom xam-xam lañ, ay universitaire lañ, dañuy génn, xaw ma dañ leen a fay, xaw ma lan la, mais ñooñu ñooy gën a lëndëmal xelu nit ñi. Nañ bàyyi seen exercice yu bizarre yooyu ñuy def pour di ko def, xaw ma pour neex nit ki la wala pour, mais lu mënta nekk mënta nekk. Yoon dañ koo bind ci ay këyit, ñëpp jàng ko, mu am ñu ci xarañ. Képp koo ci dem mu wax, yow nee nga am naa rapport ba mu koy wax, daf ni ñii xamuñu ni que man lépp laa téye. Loolu la wax, xamuñu ni que lépp laa téye, fi may jële moo leen jaaxal. Mais ñu yóbbu la police, joxe woo ko, ñu yóbbu la tribunal, joxe woo ko, ñu yóbbu la
Monsieur le ministre, ku toll ni Ousmane Sonko ay la yowén di oui, mais monsieur le ministre, ku toll ni Ousmane Sonko, ku toll ni.
En tout cas li mu wax du dëgg, li mu wax amul.
Waaw, d'accord. Léegi li ma la bëgg a laaj mooy ku toll ni premier ministre aujourd'hui, ay la yowén, di jiite gouvernement, ne tey yor naa rapport, am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg ko loolu. Et puis ñu ci bari tey ay borom xam-xam nee nañu ce qu'on appelle élément nouveau su amee, war nañu mën a ubbiwaat boobu le procès, même bu dee procès diffamation la, ñu xoolaat mbir yi nu mu. Ban jàngat nga ciy def?
Mais ñooñu mooy ñi ma la wax léegi, ay élément nouveau ci ay crime lay am. Kii daf ni moom yor na rapport bu ma épinglé, ñu dem tribunal boo xam ni bind nañ ci Mame Mbaye Niang moo luubal 29 milliards. Ñu dem police, indiwul rapport bi ca neewoon na yor na. Ñu dem tribunal ñeenti yoon, juróomi yoon, juróom-ñaari yoon, indiwu ko. Waaw nag, li laay war a suuli nag, yéen tamit boobu ba léegi man maa ngi wax heure bu ñu demee ci yoon, yéen bu ngeen ko bëggee topp rek ci wax naxa saxan nagam yooyu, moom ak ministre de la justice, mais ngeen xam ni que nag yéen a ko ci bëgg a topp. Mais boobu ba léegi lim leen di wax dara amu ci. Koo xam ne lim la wax démb mënu ko firnde tey, lim lay wax tey bu la waxee dara pour suba, mais bu ko gëm. Li lay wan ni que li muy wax man mënta nekk. Ba rabat d'arrêt bi génnee, lim njëkk a def, lim mënoon a def rek mooy dem toog. Jeex na, c'est fini, rabat d'arrêt c'est fini, c'est clôturé, bouclé. Bu amee ba élément nouveau na def, da ko yóbbu ci député yi, ñu def résolution mise en accusation, ñu accusé ma.
Très bien. Très bien. Ah. Alors monsieur le ministre, xam nga nag duñu la baal.